Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy du rek kàddu yi nga xamante ne rek kii di Abdoul Mbaye daal dina koy yëkkati nag, di sàkku rek ñu daan ñi nga xamante ne rek dañ leen di tudd nag ci rapport bu Cour des comptes. Moom Abdoul Mbaye nag ma ngay sàkku rek ñu daal di leen daan daan yu métti métti. Abdoul Mbaye mi nga xamante ne rek moom moo nekk président bu Alliance pour la citoyenneté et le travail, moom nag daal dinay réagir rek ginnaaw rapport bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci Cour des comptes bi nga xamante ne daal dinay fësal nag wàllum gestion des finances publiques ci atum 2019 ba 31 mars 2024. Ci message bu mu jot a publier nag ci page Facebook am nekki teg ci alxames ji nag, ki fi nekkoon ancien premier ministre bu Sénégal daal dinay critiquer bu baax nag nañu déclaré li nga xamante ne rek moom mooy koom-koomu réew mi, jarale ko nag ci ay chiffres yoo xamante ne rek dara amul ca. Ginnaaw bu mu gisee ne rek ñoom ñooñu nag dañoo utiliser ay données artificielles ngir gonfler yëf yi, moo waral nag mu ngay daal di sàkku rek ñu daal di jëfee nag sanction yoo xamante ne rek sanction yu mucc ayib lay doon. Bu ko defee, képp koo xamante ne rek da nga ko daal di laalee, moo xam nga nekkoon ci gouvernement bu Macky Sall, ñi la ciy tudd nag, yoon daal di daw sa kaw. Moom ci jëmmi boppam rek nee na daal musul tàyyi nag di dénoncer li nga xamante ne rek moom mooy fausse croissance économique bu réew bi di Sénégal, ginnaaw ba mu gisee ne rek ay données artificielles la ñu daal di def ba noppi daal di gonfler nag production agricole bi, rawatina nag ginnaaw bu ñu waxee ne rek gerte am na ci biir réew mi te kenn mënu koo gis ci marché bi. Ne na nag mbir mu nu mel dafa daal di gis ne rek bu ñu ko defee, ñoom ñooñu nag dañoo nëbb li nga xamante ne rek moom la ñu jot a aggravé, mu ñeel déficit budgétaire bi nga xamante ne rek jamono ji réew bu Sénégal daal dina koy am nag ci bor. Nee na moom ci jëmmi boppam rek yàkkamti woon na nag boobu les rapport daal di tukkee ci Cour des comptes mi nga xamante ne daal dinay fësal finance publique, ginnaaw bu ñu apprécier nag li nga xamante ne rek moom mooy ñàkk existé ba noppi daal di maquiller nag yëf yi, jaarale ko nag ci ay recettes yoo xamante ne dafa daal di gis ne dañ ko gonflé, ndaxte nag lañ ca waxoon ak lañ ca gis dara amul ca. Mbir mu nu mel nag, ne na daal dafa gis ne yëpp rek ay affaire artificielle la, te réalité bi nga xamante ne rek daat nañu koy gis mooy nekk na mbir mu doy waar. Boobu les rapport nga xamante ne rek daat nañu koy fasal nag ci existence pratique ak violation yi nga xamante ne def nañ ko ci loi réglementation en matière finance publique ngir sàcc ak njuuj njaaj alalu askan wi, ba noppi nag daal di jox ay fausses données yoo xamante ne rek mën na am njeexital yoo xamante ne jamono ji teg nañ ci suñu bët, ndaxte nag nekk na ay données yoo xamante ne lépp la ñu daal di maquiller, jarale ko ci budget bi. Mu nekk complicité boo xamante ne rek administration des finances ak entreprise privée yi ak publique yi, ba ci dirigeants yi, ba ci yenn banques yi nga xamante ne rek jamono ji daat nañu dépassé nag boobu les bor. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek nekkul lu fausse, waaye nag sàcc dëgg la, ginnaaw bu mu gisee ne rek yàqu-yàqu yi nga xamante ne daat nañ koy organiser nag ci réew bu Sénégal ba noppi nag mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu jël temps la. Nee na nag yoon la rek ñu daal di daan képp koo xamante ne da nga cee daal di laalee, te ne buñ lay daan nag buñ la baal benn yoon, nañ la daan ci anam bu sévère. Bu ko defee rek ñu mën a tourner la page nguuru ko Macky Sall. Di kàddul kii di Abdoul Mbaye, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.